Kat bi, xam nga, indi nañ ay, nee nañ dañoo indi woon ay kayit ne dafa am trouble boo xamante ni xëy na moom moo ko permettre xëy na du ñu may ko liberté provisoire. Tey ñu ngi xaar ba xam juge bi, parce que itam il faut ñuy fàttali benn affaire it, parce que décision du day wàcc rek. Maanaam mandat dépôt wala aussi libéré nañ ko rek, ñu mën a xam ne ah, kii kat xëy na lii lañ koy toppee. Maanaam cappaandaw gi mën nañ ko xaar tey, parce que bu taxawee si baar bi dinañ xam lan la juge bi di décider si moom. Waaye ak lu mu si mën a décider mooy lenn lañ d'accord mooy le fait que Abdou Nguer moom def na loo xamante ne nii xëy na dañ ne flagrant délit la, ñu koy topp diffusion de fausse nouvelle. Dem ba si biir jàppaat ko ne xëy na dañ ko am yeneen yoo xamante ni dañ koy toppaat, maanaam am leneen lu ñu seetaat dossier bi. Foofu xel dafay tey, à chaque fois dama koy wax, parce que mënuñu comprendre koo xamante ni même bu fekkee sax def na, mais si penc mi la defee, nañ ko juger en flagrant délit comme ni nga xamante ni nii noonu lañ ko bëgg a defee bu Azoura Fall. Loolu moo tax ma ne dossier yi bokkul. Kantaan nag Assane Diouf, man dama d'accord si kooku noonu ñu teg ko si yoon. Dossier bi en instruction nag d'accord mas, parce que flagrant la def. Mais ku yoon aussi dañ ko fay teg pour ñu jubbanti Sénégalais yi. Man waxuma pour faral kii, waxuma pour faral kii. Fii ma nekk nii, su ma fi nekkee aussi du wax loo xamante ne nii tegawul si yoon, nañ ma teg si yoon. Arona Niang li mu wax lu grave la. Dossier am xëy na xel yi li tax ñu tey si mooy moom li mu def dafa grave, parce que man pour man yooyu sax moo gën a grave yeneen dossiers yi, ndaxte dafa accuser corps bi yëpp ba pare. Loolu noonu dafa indi woon coow lu bëri loo xamante ni juróon na ko Sénégal bu ñu defee.
Ba ministère de la santé def communiqué.
Voilà, mooy comme reddition des comptes yi ñuy def nii rek. Si jamono ya nga xamante ne nii askan wi yëpp ku si nekk saawaay mënatoo dem, mënatoo ñëw, amoo loo lekk. Aussi suñu xaalis mënuñ koo bàyyi noonu mu naax saay quoi. Foofu laay waxee. Léegi nag Abdou Nguer ñu ngi xool ba xam, waaye en tout cas li ma si waxaat mooy il faut quand même buñ la si poussé ba nga sës, il faut nga am noo xamante ni moom ngay kiyee taxawaay boobu noonu nag. Pour man ñëpp a si am responsable, parce que dafa nekkoon koo xamante ni même rek ma yeggal foofu, parce que dafa am nekk koo xamante ni ñëpp aussi dañ doon gis li nga xamante ni moom la doon def. Xëy na li mu doon def du woon pour moom, ndaxte moom nit la koo xam ne bu expliqué bépp Sénégalais dina comprendre. Te loolu amul dara loo xamante ni am na lu mu ko si làq-làqal. Kantaan nag ba xam dañ koy faagaagal politiquement, loolu Sénégalais ñoom ñoo war a taxaw politiquement aussi bañ loolu noonu, ndaxte aussi fii ba fi Macky Sall nekkee liberté d'expression manqué woon fi, ñëpp dañoo taxawoon ne ko saay basta, doy na. Loolu nag il faut ñu yegg si kaaw Abdou Nguer bii nii pour que une fois ñu daal di régler yëpp.
Merci beaucoup Abdou Aziz. Alors xibaar bi nag mi ngi jugee ci procès kii di sang Cheikh Moussa Ndiaye. Moom sang Cheikh Moussa Ndiaye nag bokk ci mouvance spirituelle Yàlla Yàlla. Procès bi nga xamante ni tey mercredi yemook 21 ci weeru mai lañ ko jàppoon foofee ca tribunal bu grande instance hors classe de Dakar, dañ ko renvoyé ba le 4 juin 2025. Donc xibaar baa ngi noonu, kii di sang Cheikh Moussa Diagne, procès dañu ko renvoyé ba le 4 bi di ñëw. Donc nag mujjul comparaître devant Abdou Aziz, l'ancien même. Abdou, wuyul, wuyul régie. Alors Abdou Aziz, wuyul régie, xoolal li la moom moo defal bul sisu. Alors procès sang Cheikh Moussa Ndiaye dañ ko reporté.
Mooy lan nii moom? Lu mu bëgg a wax fii?
Dañ ko reporté ba la, dañ ko reporté ba le 4. Moomoo bu ma
Ah, marié la bind wala mairie?
Marié la def. Xam nga bu baax lim bind. Mun nga liir, xam nga bu baax lim bind. Mosoo am jabar bu ñoo kii bi naan ay xarum tabaski daf maa war ak damaa war a jënd xar di lëri askan wi. Fi mu toll nii tabaski ñun ñëpp la war, ñun ñëpp, ñun ñi sax dañuy jënd sobleeg pomme de terre. Xam naa xale jigéen ñi talatuñu cheveux, talatuñu sañse. Fi mu toll nii dañu ne siiw ah lu ñu dimbalee seen waajur yi. Waaw, boo déggee da ngay jënd cheveux, daa fekk nga yor.
Seeru.
Li mu nar a àndal a
Kilo bi ñaar mi ngi si 300 yaakaar naa de wala.
Mooy soble baa ngi fi am bagay.
Ah, en tout cas daal.
Importé tuñ ko quoi.
Jaaykat yi boo demee ci salon de coiffure yi danaan yaana yàmbalang, tailleur yi ñawu xale rek la ñuy ñaw. Bizarrement ah nga dem si yeneen bërëbu jaaykatu xar yi, ndeysaan. Gis nga Aziz a nga nii jaaxle ba bëgg a dee, ba jaaxle la toog. Ndax fi mu toll nii amagul xar.
Gis nga balaa Gis nga, yaa ngi wax ci Azoura Fall.
Réew mi métti.
Dafa am loo xam ni léegi-léegi maa ngi koy gis ci information yi génn tribunal.
Je l'ai vu, mais gisaguma ko.
Ñu ngi naan le procureur dafa ni Dossier médical bi, ce n'est pas un dossier sérieux et que Azoura Fall doful.
Non.
Man dama ci teg ni Azoura Fall, est-ce que du moo ne gars yi bu ñu ko waxal ni que moom dafa dof? Parce que am na loo xam ne bu ñu la ko waxalee.
Stigmatisation la.
Oto dootoo ko fi dawal, parce que kenn du la gis fii ngay dawal oto fii, ñu ne waaye dafa dof, ba pare ñu jox ko oto muy daal di fiir nit ñi, nit ñi di dee, ñu naan noo kii il est fou.
Primature dootoo fa dugg.
Primature dootoo fa dugg. Am na béréb yu bëri dootoo fa def parce que da wéro.
Yàqal ko ambition maire am kaw.
Moo tax nag.
Ah bon?
Non, mais Azoura mën na nekk maire kaw.
Mais nee naa moo tax ma ne.
Yaa de ba Serigne Mboup dégg la.
Moo tax ma ne si pet, est-ce que du moo ne gars yi saay bu leen moo xam ne damaa dof.
Très bien, Seyni, rapidement.
Donc je pense que à ce niveau là il faut que nit ñi comprendre que véritablement, gis nga, damay dégg ñu naan biñ ko tëjee la am traumatisme bi moo tax muy defee wala muy waxee, mais xam ni dañuy fàtte. Lan moo ko yóbboon?
Bëri na.
Non, dafa lan la njëkk a def?
Loolu moom ay wax ju daanu sare.
Dama ni, c'est-à-dire man li may wax mooy premier emprisonnement am bi dafa def loolu mu defoon noonu, xanaa dafa doxoon ba tey. Fii la taxaw nañu attaqué gendarmerie bi, moom vidéo yaa ngi fi, lépp a ngi fi, di saaga nit ñi. Ci lañ ko jàppee woon. Ñu naan bi ñu ko jàppee si lañ ko toroxal, si la xel mi nangam, poumon yi nangam, yaram bi nang du dëgg.
Façon jàngoro bu ne génne nañ ko teg ko ci.
Moom balaa ñu ko tëj kon xanaa dafa amoon jàngoro yooyu.
Ah, doy na waar de.
Parce que bu ñu koy tëj première fois dafa def ay def def.
Très bien, merci beaucoup.
ñu jàpp
Alors Bara Djibi Ndiaye, merci Seyni. Bara Djibi Ndiaye, sa gis-gis rapidement ci dialogue social bi, ñaari questions yi dama la koy booleel, daal di la koy defal package, ak également Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñoom démb dañu dem gisanteeg député yi nga xam ne dañoo fare Pastef ngir ñu introduire loi bi nga xamante ne day criminaliser lii di homosexualité, ndax jàpp nañ ne acte contre nature rek doyul, il faut ñu gën a corser loi bi nga xamante ne borom ñaari tur yi dootuñu am sañ-sañ ñëw ci réew mi, mais également dootuñu am xalaatu pratiquer lenn la nga xamante ni dafay laal wàllum homosexualité. Rapidement, les deux questions nga tontu ci.
Merci beaucoup. Donc si dialogue bi laay njëkkee, parce que ñun ak suñu président, je précise, indil nañ ñu lettre d'invitation, mais moom dafa ne par rapport ak fi réew mi toll, donc yaakaarul ne dialogue boobu mën na apporter tey sénégalais dara.
Parce que yéen demoo leen.
Non, moom demuñu te wax na ko, def na ay vidéo. Parce que tey boo xoolee dialogue bi, li ñu fay waxtaanee du lenn lu dul comme nit ñu koy jaayee boobu ba léegi, jéem a yokk doole kii di premier ministre Ousmane Sonko. Bu loolu weesoo tey, comme ni ñu ko waxee rek, parce que gis nañ histoire yi nga xam ne moo fi am yëpp, ñi jege woon Macky Sall yëpp ñi ngi fexe ni ñu rëqee seen dëgg. Loolu yëpp pour maam fexe tey kii di Macky Sall mën a bañati ñëw Sénégal, parce que xam nañ ne Macky Sall moo leen tiital. Tey lañ fay waxtaanee nan la ñuy fexe ba ku nekk président dootoo mën a nekk président. Ñun ñu jàpp ne loolu nekkul priorité ñi nga xam ne tey sénégalais yi tal nañ ko. Ba tax na tey kii di le président Ameth Thiaw moom nee na demul ci dialogue boobu. Te ñun waa MPR jàpp nañ ne képp ku dem ci dialogue boobu da ngaa trahir opposition, te parce que li koy waral, tey kii di Ousmane Sonko moo toog traité de l'opposition de ay résidus. Mais nan ngay traité nit ki loolu ba pare tey toog ak moom di ko woo dialogue, et puis moom mu tourné waat tey président mu woote dialogue, moom ñu gis ko mu taxaw fële ne Sénégal amul problème politique, problème économique la am.
Très bien.
Ñuy ñëwaat encore ci tey li ko président Ameth Thiaw waxee woon. Parce que président Ameth Thiaw dafa toog fii ci Korité bi ne leen yéen tey d'accord, pomme de terre baa ngi fi, soble baa ngi fi, lépp a ngi fi. Mais sénégalais yi amuñu xaalis bu ñu ko jëndee. Tey ne leen julli bi am na ay sénégalais yoo xam ne amuñu sax paas bu ñu delloo seen dëkk. Tey je pense que loolu la war a nekkaat les priorités. Maintenant pour ñëw si ensemble Waaye pour ñëw si loolu, je pense que Karim, marche bi mu ne da koy def.
Rapidement, en une minute.
Ñun en tout cas ñun yenn pàcc si jeune MPR yi dinañ fa dem. Parce que dañu jàpp ne loolu xeex la boo xam ne du affaire politique. Ñu nekk Pastef ak sénégalais boo xam ne yow sénégalais nga, musulman la, da nga war a taxaw si xeex boobu, parce que loolu dafa bokk si lu yàq Sénégal.
Très bien, merci, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci, jërëjëf. Alors Régie, les affiches du jour, bu fekkee disponible nañ rek, ngeen tegal ma ko ci écran bi. Bu ko defee nag ma daal di digtal mbokk yi les programmes du jour. Alors 13h, waxtaan waxtaaj, Aïssatou Diop Fall moo koy amal, ànd ceeg Abdou Karim Gueye Xrum Xax, borom sénégalais yi. Wàññi leen ma sama gàcce gi, bu leen ma ko yokkal. Donc à partir de 13h, émission bu neex lay doon, Aïssatou Diop Fall seq ak waxtaan ak.